Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen jéggalu, di am mbégte lool nag ci jataayu tey bii. Amoon ci yéene lool sax, suñ borom dogaloon sax ñu nekk ci ay gàllankoor. Xat-xat yooyu nag moo waral nañ amoon yéene yi bëggoon koo waajal, maanaam mateewul noonu. Waaye lu mën di xew, ñu xam ne dañ fee ñëw ngir yéene, ñëw fi ngir pas-pas, waaye ñëw fi ngir ak taalibe, ndax fa ñu bàyyi ko lii lañ fa bàyyi. Kon suñ bàyyi ko foofu ci kër Sëñ Tuubaa ga, ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ koy doxal, suñuy mbokki taalibe sàkku si ñun ngir ñu teew. Teewaay gi sax caagewul ni dañoo war a teew ngir jël kàddu, waaye dañoo war a teew ngir bokk ci liggéey bii, ndax Sëñ Tuubaa moom mennum Sëñ Tuubaa rek la. Gox yi rek ñoo wuute, daara yi tamit ay tur la rek, waaye jëpp jenn daara la. Kon ñu xam ne loolu moo ñu fi indi, muy pas-pasu liggéeyal Sëñ Tuubaa rek. Di nemmiku bu baax a baax mbokki taalibe yi nga xamante ni suñuy wëllëre lañ, ñu gëj a gisante ak ñoom, te dafa yelloon nag saa su nekk ñuy dem ci ñoom ngir di leen nemmiku. Dëgg Yàlla, di jéggalu bu baax a baax, kenn ku nekk amel nañ la àqi war laa nemmiku te motewul ko. Sëñ Aadama mi ñu àndal léegi rek, bi ñu ñëw këram lañ jaar. Boobu ba léegi maa ngi war a ñëw këram ngir ziar si ko, waaye xat-xat ak yitte rek moo ñu tënk, te dañuy jàpp ni yitte ja ñu téye rek mook ñëw këram mooyam, ndax ci liggéey bi la ñuy jéem a góorgóorlu. Ni ko sëñ Xaadim waxee rek, maanaam dañ ñu waxoon ni nañ waajal lenn rek ci ay waxtaan yoo xamante ni dafa jëm ci dunduk Sëriñ Tuubaa ak alxuraan. Mu am ñu am ci mbégte lool sax, ngir dafa doon loo xamante ni kuñ ko wax rek, soo xamee tuuti war ngaa xam ne loolu ab soññee la, ndax Sëriñ Tuubaa ak alxuraan dafa doon ab tomb boo xamante ni taalib yëpp war nañ cee góorgóorlu. Loolu sax moo doon yéene yi ngir ñu waroon ko waxtaane, waaye ginnaaw bi si la sëñ Xaadim wax ni nañ waajal lenn ci ak taalibe ak dund ci wàllu daara. Waaye yooyu yëpp, ñaar yooyu fi ne nii lenn la, ndax alxuraan kenn mënu ko jàng ci loolu daara, ak taalibe tamit bu newee ci yow, sëriñ bi yitteel la, faw alxuraan di sa yitte. Kon loolu damaa jàpp ne benn bi la rek, ba tax na danañ barkeelu ci Sëriñ Tuubaa ak alxuraan ba noppi, ndax loolu dafa doon waxtaan woo xamante ni ñëpp war nañ ko di ko waxtaanee. Lu mu gàtt-gàtt, maanaam bis bu ne war nañ koy dolli, ndax yoon wii di yoonu murit, ku ci jël wird rek, maanaam bis bu ne day doon ci yow fard, fardu kifaaya lay doon ci yow, ngir nga maanaam fardu kifaaya, ndax fardu mooy loo xamante ni suñ borom da ko àtte ci ñun, ku ko def, ku ko deful rek am bàkkaar. Waaye fardu kifaaya mooy loo xamante ni bu ko ñenn ñi defee, wàcc na ñeneen ñi. Niki alxuraanul karim, bu lu xëyoon àdduna sëpp ñu xëy bis boo xamante kenn jàngul alxuraan, suñu borom nee na bis boobu danaa tukkal àdduna. Kon jàngkatu alxuraan yi ñoo téye àdduna ba léegi tukkeegul. Waaye yoonu murit wi ñu nekk nag, jàng alxuraan dafay nekk ponk boo xamante ni benn ponk melul ni moom. Suñu jàmbaar ji nga xamante ni ci weer wii lañ koy màggal, muy Sëriñ Souhaïbou Mbacké, yàlla na ko suñu borom dolli ay leer. Moom dafa gisoon ni bi muy nekk ndaw la ko Sëñ Tuubaa ne ko dénkoon naa la alxuraan. Sëriñ Souhaïbou, Sëñ Tuubaa woo na ko ba mu ñëw, mu ne ko Souhaïbou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yow dénk naa la alxuraan. Ba tax na bi muy nekk ndaw sax daan na faral di tukki nii sëñ Murtada daan def, di tukki di dem ci ay réew. Sëñ Murtada, sëñ Souhaïbou daan na génn, maanaam di dem ci ay dëkk, di def ay ngan ak di leen jàjj, di leen soññ. Waaye 1945 bi Cheikh Mouhamadou Moustapha wàcceeb liggéey, moom da ko fekk sax ci ab tukki. Waaye bi mu ñëwee ñu ne ko sëriñ Mouhamadou Moustapha wàcc na liggéey, ca la delluwaat xelam ci la ko Sëñ Tuubaa waxoon ne ko dénk naa la alxuraan. Mu ne kuy dox ba sa mag wàccub liggéey nga mën a toog, Gis nga taalibe gi kuy dox bañ ne la sa mag wàcc na liggéey nga mën a toog. Sëriñ Souhaïbou Mbacké 1945 ba 1991 génnul Touba, maanaam génnaatul Touba ngir jëm fenn. Mu nekk yaakaar naa 47 at yoo xamante ni Sëriñ Souhaïbou moom génnaatul Touba ngir jëm fenn. Waaye li ci lan la nekkoon mooy jàng alxuraan ak di ko jàngale. Yonent bi alayhi salaam waxoon ni maanaam xam-xam bi gën ci xam-xam yi nee na mooy xam-xamu alxuraan. Sëñ Tuubaa wax na ko sax, nee na bu dul woon alxuraan ak mottali xadiis Yonent bi alayhi salaam ak njariñul mbindeef yi Yàlla teg sama loxo, Sëñ Tuubaa nee na kon àdduna gii du ma fi am benn guddi. Moom it bi muy ñëw jamono dafa ñëw ci maanaam jamono boo xamante ni alxuraan naka jekk ñu ngi ko doon jàng, ñu ngi ko doon màggal, daan ko jàng, waaye nag ñu ëpp jànguñu ko woon te Yàlla tax. Dañ daan jàng alxuraan ngir di ci def ay xaatim, ay di liggéey ay nit. Daan jàng alxuraan ngir boo musaana jàng alxuraan nanga ci daan taaxuraan. Taaxuraan dañ ko daan booleeg ay ndënd di way, maanaam di jël yenn aaye alxuraan yi di ko kebetu. Maanaam nii ngay déggee musiciens yi di def, dañ daan jël aaye alxuraan di ko kebetu. Suñu duggee ci dëkk nag dañ leen di takkal ay lam yoo xam ne day yëngatu. Lam boobu buñ ko déggee dañuy xam ne am kaang dugg na ci dëkk bi. Dañuy génnewaat meneen kaang moo xamante ni dañuy waxante ay baat, maanaam nii ñu daan jël ay boole di laajante baat sàngam ñaata la ñëw ci alxuraan, di ko laajante. Kooku su dee moo ëpp ñëpp xam-xamu alxuraan nag, day seet jigéen ju ko neex, maanaam ci guddi gi dañ ko koy jox mu yóbbaale ko. Loolu du diine. Sëñ Tuubaa bi muy ñëw moom, ni ma ko waxee sànq rek, ci waajur yoo xam Sëñ Tuubaa moom ci biir daara la juddoo. Kon li ma wax ni thème boobu dafa lié ak bële. Sëñ Tuubaa ci biir daara la juddoo, ndax Sëñ Tuubaa njàngum alxuraanam ñaar moo ko seq, muy ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe moom mooy ndijaayu Soxna Jaara, maanaam ndijaayu Soxna Jaara lenqe la, ak Sëriñ Mbusoobe bi nga xamante ni maanaam mook Soxna Jaara ñoo bokk lépp, maanaam ndijaayam ak maamam ñoo ko jàngal. Tafsir Mbàkke Ndumbe, ginnaaw bu ko waajuram dalalee, barkeelu ci moom, ndax bi mu nekkee ndaw rek laata muy dem daara dafa wone woon ay maanaam melo yoo xamante ni ñëpp xamoon nañ ni kii bokkul ak ñi fi woon, bokkul ak tamit ñii mujj a ñëw. Ñu moom waajuram bàyyi woon ko xel lool, ndax Sëñ Tuubaa kenn mënu laa wax ci ban at la mokkal alxuraan. Fi ne nii ba léegi ne kenn mënta bind Sëñ Tuubaa ci man at lañ jàpp ne mokkal na alxuraan. Xam nañ ni daal dalal nañ ko, te it xam nañ ni laata muy dal daan na naafila di fanaanee taxaw. Kii fanaanee taxaw looy taxaw?
Looy tari?
Looy tari? Alxuraan la daan jàng te boobu demagul daara. Waaye nag waajuram Soxna Jaara nag daan na ko jàngal, daan na ko jox ay maanaam ay daawaat, daan toog ak moom di ko jox ay ndénkaan. Daana ko wax moom sëriñ bi, daana wax: amma ida laylu atxa sitraza xalakin xaamu shiraan li axyaai dujunnaat. Nee na góor Yàlla daana def seen melo yi bu lëndëm gi musaana tabbi rek dañ daan gaawantu noonu. Nee na lépp yooyu Soxna Jaar da ko daan léebal, dañ daan gaawantu dem ca maanaam barab ya taxaw di fanaane maanaam nawaafi di da fanaane naafi la. Kon maanaam ni ma wax ne moom génnul alxuraan, ci alxuraan ci la gane jamono, ci biir daara tamit ci la gane jamono, ndax waajuram wi nga xamante ni moo di Sëriñ Mamar Anta Sali. Anta Sali ji, comme ni nga wax sànq rek, nit ki nag leen bu ñu koy dàkkante la war nañ leeral loo waral Anta Sali. Soxna Anta Sali moo nekkoon waajuram rek. Sëriñ Momar maanaam daan na wax ne Muhammad ibnu Habib ibnu Habib ibnu Habibullahi, Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibullahi. Maanaam Sëriñ Momar Anta Sali moomu maanaam Muhammad rek la tuddoon, waaye Soxna Anta Sali moo nekkoon waajuram, maanaam moo yoroon daaray alxuraan ju mag. Sëñ Tuubaa mës a génn dem jàngi dem, Sëñ Tuubaa mës a génn këram dem jàngi, maanaam ci biir famem fa la jàngee alxuraan ba wattu ko géeju nag ci xam-xam. Amoon yitte lool, amoon pas-pas. Daan na wax ni bi muy nekk tu tànk de ci daara ji, maanaam kenn rek la gisoon ni moom moo nuru woon Sëñ Tuubaa ci pastéefum njàng. Ndax sëriñ bi bu mosaan di bi muy dal jàng, luñ ko war a jàngal bu ñëwee dañuy fekk mu mokkal ko. Maanaam buñ ne ko lii mooy sa bindu tey, suñ ñëwee dañuy fekk mu mokkal ko. Moo tax kon loolu baatin la sax, suñ borom jagleelu ko ñëpp. Waaye buñ ko waree dalal ne ko bind tel nga war a jël, moom day fekk bind boobu mu mokkal ko ba noppi.
Moo tax suñ borom defoon na ci moom. Waaye nag faaw mu jaar fi nit ñi jaar ngir kuy jàngale da ngaa war a wonew yoon. Maanaam su ñëwoon ni cëpp rek, jàngul ci alxuraan, amuli waajur, dara jaarul ci moom, kon ñun nan lañ koy waree, nan lañ koy war a mën a maanaam roy? Ndax nag suñu borom dafa wax ni yéen boole naa la nag yonente bi alayhi salaam ngir mooy seen royukaay bi gën a mag. Te it moom du jëfandikoo bakkenam, lépp lu mu leen wax rek xam leen ni maa ko wax. Sëñ Tuubaa faaw kon bu yonente bi day jëwriñam du royukaayam, bu ñëwee faaw mu jaar ci yoon woowu yonente bi alayhi salaam jaaroon. Waaye yonente bi nag moom jàngul, nabiyul ummi la, maanaam koo xamante ni boo musaana bind turam sax ci arab bi mu nàmp soo ko bindaloon moom du ko mën a liir. Waaye nag suñu borom moo bëgg a wone ndax alxuraan jii nga xamante ne moom la ko suñu borom jox, su jàngoon, maanaam suñu borom bu dogaloon mu jàng, dañ naan moo ko créé ci xam-xamam. Waaye nag suñu borom dañuy alxuraan aw lay la, maanaam dama ko def ngir mu doon aw lay. Moo tax bi mu jëlee alxuraan jox ko koo xamante ne jàngul, kooku suñu borom di ko maanaam wax yu maanaam di ko jox ay xibaar ak di ko nettali maanaam li jiitu woon te moom fekkewu ko, fekkewu ko ba noppi nag te jàngu ko tamit. Xam nga ko jàngul mënoo nettali li weesu. Maanaam suñu borom jël atte yonente bi alayhi salaam jox moom ci moom xam-xam boobu, waaye nag daan ko maanaam jox mu metti ci moom. Aay bi mu ko njëkk a jox dana ko jàngal, moom la yonente bi alayhi salaam wax ni jàng alxuraan farata la ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Waaye nag nee na ki gën ci yéen nag mooy ki nga xamante ne dafa jàng ba noppi di jàngalewaat. Xam-xam bi gën ci métier yi mooy jàng ba noppi di jàngalewaat. Xam naa classe gu bari ci ñun ñi maanaam loolu moom suñ borom dogalul ci ñun loola. Kon ñi nga xamante ne ay sëriñ daara lañ, jàng yépp sax la suñ borom wax, waaye sëriñ daara yi nañ leen wormaal. Bari na waa na ñoo xamante ni dañuy xool lu ñaaw rek ak lu ñëpp sib ñu koy askanale sëriñ daara yi. Kon sëriñ Saliou de man ci ay jamonoom daan naa am tawféex, léeg-léeg am kilifa yu ma daan àndal, waaye bis oote na ay kilifa bañ ñëw, mu ne damaa bëgg ngeen ñaanal ma ndax liggéey bii muy xilaaf ak sëñ Tuubaa gi. Mu ne liggéey bii de lu ma dab la, ñaari liggéey laa yor, bii sama métier bopp la. Moom sëñ Saliou daan ni bii sëñ bii nga xamante tudd nañ ko tudd xel kam dana xam li may wax, daan ni bii sama métier bopp la, muy jàng ak jàngale ak yare. Sëñ Saliou nee na métier la loolu. Daan ne lii damaa dab muy xilaaf ak sëñ Tuubaa gi. Daan ne nag damaa bëggoon ngeen ñaanal ma ngir bu ma sañoon lenn ci ñaar yooyu du laal suuf. Moom sëñ Saliou daana faral di wax loolu. Kon métier mi mu yoroon moom nee na mooy jàng ak jàngale, waaye nag ak yare. Loolu incha allah dana gën a ñëw ci liñ bëgg a leeral. Kon sëriñ bi taxaw woon alxuraan nag, fonkoon ko lool ba yemale ko woon ak dara. Doonoon koo xamante ni ni ma ko waxee ci njàlbeenam, maanaam jàng ñor na ko ba tax na mu bàyyi léppam nag dëgmal alxuraan. Sëriñ bi daan na def it fonkoon alxuraan lool, daan ko màggal, daan ko sopp. Daan na wax ni man de yoon wi ma jëm ak samay gaay, nee na alxuraan rek laa fay àndal. Ilallaahi bil quraani wa sunnati lati. Nee na maanaam sama yoon nee na mooy alxuraan. Nee na yoon maanaam diine mooy alxuraan. Nee na ak sunna si yonent bi nga xamante ni maanaam mooy laabal lépp loo xamante ni dafa gàkkoon. Jàppoon na alxuraan, bëggoon na ko te fonk koon, yamale ko woon nag dara. Moom ci léppam tamit alxuraan la nekkoon. Doy na sëkk misaal ci maanaam tukki bi mag bi nga xamante ni tukki woon na ko, dafa wax ni fu ma mën di nekk nag alxuraan rek laa àndal. Rafihi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bari xiina aduur. Nee na ñoom de jàpp nañ ne dañ maa jàpp jaam ngir yóbbu ma, jàpp nañ ne dañ may sànq, waaye yoon wi ma jëm, Sëñ Tuubaa nee na alxuraan laa àndal, maanaam ak saxaaba yonent bi alayhi salaam. Nee na jàppuma ci leneen lu dul alxuraan, alxuraan rek ci laa nekk. Wax na feneen ni kitaabuka li kanzun wa jaahun wa rifhatun. Nee na sama dencukaay, sama alal, sama lépp loo xamante ne lu ñu xemmem la, nee na ci alxuraan rek laa ko yaakaar. Am na feneen fu mu wax ni alxuraan mooy sama guum gi, buum gi nga xamante ne dafa tal te du dagg. Maasikan bil kitaabi maska daririn Bi yadil qaidil bashiril muin. Foofu bi mu koy leeral, Cheikh Ahmadou Bachir doon na ko leeral, mu ni sëriñ bi day na dafa mel ni moom da doon dox, waaye dafa mel ne ku silmaxa. Loolu exemple la moom, loolu la tubaab bi woowee métaphore, maanaam day joxe misaal ni alxuraan leer gi muy leeral nit. Nee na mu ngi mel ne gumba goo xamante ne da doon dox ba mu yàgg, waaju ñeewante ku am yërmande taxaw ne ko: "Hey sëñ bi, taxawal." Nee na mu taxaw, mu ne ko: "Taxawal, ndax fii ngay jëm ni kàmb moo fi nekk." Nee na sama yet wi mooy yoroon, Sëñ Tuubaa nee na alxuraan mooy sama, mooy ki ka taxaw jox ko yat ba noppi di ko gindi. Daal ni bi yadil qaidil bashir, maanaam waa ji nga xamante aji wommat la nag, aji gis la, waaye aji ñeewante la nag. Nee na Sëñ Tuubaa nee na alxuraan moo ko féete foofu. Kon ñun buñ dee taalibi Sëñ Tuubaa, lenn waruñu lu doon xal, maanaam fonk alxuraan. Xam naa loolu bëgguma ci sori ngir xaw ma fu waxtu wi toll. Leneen li ci topp tamit, moom Sëñ Tuubaa dëkk bu mu mës a sanc alxuraan la, maanaam dafa daan sanc daaray alxuraan. Njaareem, maanaam daaray kaamil ji nekk njaareem, Sëñ Tuubaa mu ngi ko sosee woon gànnaar. Bi mu ñëwee gànnaar, mag ñi di ñëw di ko seet si, da leen wax: "Andil leen ma sama waa kër." Bu mosaan wax "andil leen ma sama waa kër", mooy jàngikatu alxuraan yi. Sëñ bi dafa wutoon 28 nit yoo xamante ne ñoo daan wër Sëriñ Tuubaa, nekk di ko jàngal alxuraan. Bu ñu xëyee suba danañ ko jàngal ñaari kaamil, suñu jullee tisbaar jàng benn kaamil, suñu jullee tàkkusaan jàngaat beneen kaamil. Bis bu ne danañ jàng ñeenti kaamil yoo xamante ni moom Sëñ Tuubaa lañ ko doon jàngal. Te loolu wax naa ni maanaam gànnaar la woon. Bi mu jógee gànnaar ñëw Jolof, mu wéy 28 yooyu, bis bu ne ñeenti kaamil. Mu jógee Jolof ñëw njaareem, gis nga lam fa def ba njaareem fi ne nii kaamil boobu ñooñu ba léegi fi ne nii duñ màggale ak Touba, maanaam màggal Touba li mu riir mi mu am, engouement bi ngay dégg, ñooñu fi ne nii loolu yëngalu leen. 28 yooyu, mag mu ci dem ba tële sax danañ wut ku koo xamante bi muy nekk ndaw lañ koy waajal ngir boole ko ci daaray kaamil jooju. Nit koo xam ne day sell, ñoo xam ay waajuram toppatoo ko ngir mu wuutu mag ñooñu. 28 ñooñu maanaam ñooy jànkate kaamil alxuraan. Ñooñu dara waru leen nag. Ku fi nekkal Sëñ Tuubaa yaa leen defal lépp, yaa yor seen kër, yaa leen di joxal dépense, yaa leen di defal lépp. Bu nu amee tudd yaa koy def, bu nu amee tabaski yaa leen koy jox. Ñooñu dara waru leen ndax Sëñ Tuubaa moo leen ko warlu woon. Kon Sëñ Tuubaa kon xam na fu alxuraan toll. Waaye nag ci jamonoom alxuraan ni ko Sëñ Tuubaa fonke woon ak ni mu ko bëggee woon, musta am ko mel ni moom. Sëñ Musaa Ka daana wax ni nee na waa Boyal wa Bawal dañ daan bind di ko jox, Saalum di bind di ko jox, Kajoor di bind di ko jox, muy wëti mool di ci dolli. Li ci gën a yéeme, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na Sëñ Tuubaa buñ ko mosaan a jox ab kaamil, maanaam suñ ko andilee kaamil tey, moo kaamil ba fa nekk démb ak ba fa nekk daaw, mënoo xàmmee kaamil bii tey la fi ñëw ak bii démb la fi ñëw ak bii daaw la fi nekkoon. Loolu li ko waral mooy fonk gum fonkoon alxuraan. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili. Am na feneen fu mu wax ni anta kanzi, ci benn xasida gi la wax la, genn gi sax la. Maanaam sëñ bi dafa wax ni alxuraan mooy ndàmbam, maanaam mooy dencukaayam, mooy coffre-fort la gën a valeur lu mu am. Nee na ci alxuraan laa ko amee. Nee na alxuraan mooy sama docteur, lu may wut ci alxuraan rek laa koy wëri. Daan na def, maanaam ni ma ko waxee sànq, ci jamonoom mos na am bis mag moo xam ne dafa yor doomam mu nekk tu tànk bu ndaw, mu teel koo jàngal alxuraan, mu ne yóbbu ndax dafa mokkal alxuraan, yóbbul leen ma ko Sëñ Tuubaa mu jébbalu ji. Bi mu ñëwee ñu ne ko: "Ah, kii de bàyyam ne da koo teel a jàngal alxuraan ba mu wattu ko, nee na nañ ko indi ci yow mu jébbalu." Sëñ Tuubaa ne ko: "Ana noo def ak téere bi?" Sëñ Tuubaa musaa na def wax téere bi, alxuraan lay wax. Mu ne ko: "Ana noo def ak téere bi?" Mu ne ko: "Jàng naa ko, mokkal naa ko, foo ma laaj ma tari." Te boobu tout tànk la, xale bu ndaw la. Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Sëñ Tuubaa daal di ne ko: "Jugal." Mu jug, sëñ bi uuf ko ci kawam, daal di ne ko: "Ku mokkal alxuraan waratu la toog ci suuf." Daal di koy yëkkati mu toog ci kaw Sëñ Tuubaa. Ci biir fonk alxuraan gi daana def it bu musaana ndaw mokkal mu alxuraan. Am na bis sëriñ bi génn, ndaw loo xamante dafa mokkal alxuraan, sëriñ bi yónni ko muy daw. Sëñ bi ne ko: "Ana looy def nii?" Mu ne ko: "Mbàkke, da nga maa yónni, te boo ma yónnee da nga maa yàkkamti, moo tax may daw." Sëñ bi ne ko: "Su ma la yónnee tee del dox, ndax da ngaa diis, alxuraan ji nekk ci sa dënn bi dafa diis, yow waratoo dox, waratoo dawal kenn."
Ndax alxuraan ji nekk ci yow. Kon kooku fonkoon na alxuraan, daan na ko def. Am na benn naaru gànnaar, xam naa ab yaat yi dafa xaw a gudd, xam nga naar yi ñoom danoo mënoon ci way. Naaru gànnaar boo xamante ni da daan wax ni man de xoolatuma ku nay, ndax mokkal naa alxuraan, mën naa koo bind, te fu ma amatee soxla ni may def lenn rek la, damay bindub kaamil yóbbul ko Sëñ Tuubaa. Ku amati sa alal téyel, kuy nayit nayal. Am naa koo xamante ni moom du jeexal, te kaamilu bu ma ko indiloon 10 kaamil, bis bu ne ma indi kaamil, bu mujj bi lay gën a fonk. Maanaam Sëñ Tuubaa ni mu ba fonkee woon alxuraan dafa yéeme. Xam nga léeg-léeg nit nga koy jox dara, bu mu yàggee mu sàppi ko. Sëñ Tuubaa dafa dañoon ci loolu. Maanaam boo ko musaan andil kaamil, geste yim ci daan def tey, bu subaa moom la daan def. Boo ko musaan a jox alxuraan, da ko daan jël teg ko ci kanamam, teg ko ci dënnam ba noppi door koo jàng. Fonk ko lool. Bu doon sama classe gi nag, maanaam buñ la ko indilee tey, suba ñu indilaat la ko, ginnaaw suba, bis bu ne ñu indi, bu yàggee di nga toqi. Waaye moom li mu wax ni maam alxuraan suñu borom donn loo na ma ko, suñu borom moom loo na ma ko. Dafa njëkk a wax ni suñu borom sana ma alxuraan, mokkal loo na ma ko, donn loo na ma ko, te may na ma ko nag. Maanaam malaktuko alxuraan la wax, suñu borom moom loo na ma alxuraan, lakkantuko alxuraan, daal ni nag suñu borom donn loo na ma ko, may na ma ko. Ndegam alalam la nag, te alalam jooju moo gën a kawe lépp nag. Sëñ Tuubaa nee na du ma def lu dul fonk ko. Kon alxuraan doon na loo xamante ni Sëriñ Abibu Mbàkke mi daan jiite fii ci jumaay Tuubaa, rakki sëñ, maanaam rakki sëriñ bi la, moo jàngal sëriñ Sohaybu biir kër sëñ Sohaybu fa la dëkkoon. Jàngal na sëñ Sohaybu ak sëñ Saaliw ak ñenn ci waa kër sëñ Tuubaa yi. Sëñ Abib dafa wax ni maanaam gis nga Tuubaa ni naafila, xam nga ñaari xisib ak nisif la ñuy jàng. Maanaam sëriñ bi dafa wax ni bis woo na mag ñi, mu ne leen: "Ana noo leen def ak téere bi?" Ñu ne ko: "Mbàkke de, ñun de dana naafila ñaari isib ak nisif bi bis bu ne, guddi gu ne." Xam nga ñun koor ba koor lañ koy def, te léeg-léeg sax sama classe gi dañuy sonn nag yu mel noonu. Maanaam wirdu murit moom, ku ko jël bis bu ne da nga koy def moom sax. Wirdu murit boo ko jëlee, ñaari xisib ak nisif da nga koy def, da nga koy sax daa iman mu sax ci yow, ndax ñoom moom lañ jëloon. Sëriñ bi ne: "Noo leen def ak alxuraan ji?" Ñu ne: "Mbàkke de, dañ ko naafila guddi gu ne ñaari xisib ak nisif." Sëñ bi ne: "Accam, mbete naafila ak jigéen, accam, mbete naafila ak jigéen." Sëñ Tuubaa, ñun li ñuy bàkkoo ngir def ko ci jamono sëñ Tuubaa, nee na loolu naafila ak jigéen la. Sëñ Abib nee na moom ba mu ko xamee ci la topp moom di naafila maanaam juróomi isib par guddi, ndax sëñ Tuubaa dañ ne naafila ak jigéen la, te nee na moom bëggula bokk ci jigéen ñi, moo tax muy naafila juróomi xisib ci guddi gu nekk. Waaye xawla suñ jàmbaar ji, sëriñ Daam Abdourahman Lo. Sëñ Daam Abdourahman Lo, maanaam kaamil bi moom guddi gu ne mu jàng ko, te ñaari rakka la koy def. Nettali na sëriñ Basiiru daal ne ko: "Man de bis naafila naa, bi ma tàmbalee Baqara, nee na suuratu Mulk la, maanaam suuratu Mulk la taxawee." Maanaam bi mu tàmbalee di jàng ci rakk bu njëkk bi, nee na bi mu taxawee di jàng si suuratu Baqara, nee na tabaaraka la lay door a fàttalikoo ne daa waroon a rukkoo. Maanaam nee na mu dem bay wéyal, bay wéyal sax, mu ne kaamilu alxuraan kenn du ko jàng ci benn rakk, te ne lii day mel ni seytaane mu ngi ci dugg. Daal di ci la rukkoo delluwaat, maanaam ba Mariama door a jàngaat li des. Kon maanaam ñooñu noonu lañ meloon. Lekk ko mayoon nag, moom dafa waxoon sëñ Daam Abdourahmaan la, dafa waxoon sëñ Tuubaa ne ko: "Damaa bëggoon, waxuma yow, waxuma sa njaboot, damaa bëgg taalibe yépp seen lépp naa ko gàlloo. Nga wax ma man lu ma koy jëndee ngir ma gàlloo ko." Murit yi la tab te xamuñu ni sëñ Tuubaa waxoon ci jullit yi rek, la mu waxoon ni: "Wa innahum in asawka yaa ahad, yaa ahad li xaflatin lam yusriku bika ahad, xulubuhum laysat tamilu abada ila siwaak min guda ila gada." Maanaam la sëñ bi layaloon julli ni sëñ Daam Abdourahman la li ñuy wax xujja, maanaam aw lay la. Sëñ Daam Abdourahman la loolu la defal murit yi, daal ni sëñ Tuubaa: "Wax ma murit yi lu may gàlloo ngir seen lépp ma gàlloo ko, ma gàddu ko man." Sëñ bi ne ko: "Xanaa sa giirug dund nga saxoo kaamilu alxuraan di ko naafila." Sëñ Daam Abdourahman loo ne ko: "Da man nangu naa." Bari na ci ñoo xamante ni maanaam ki nga xamante ni mooy sëriñ Daaru Asan Njaay moom, ku ne xam na li mu daan def. Maanaam moom guddi gi da ko daan fanaanee taxaw ba asamaan set. Xam nga yonent bi suñu borom ne ko xumil layla ilaa xaliila, moom daan fanaanee taxaw guddi gi yëpp ba asamaan set.
Kon ñooñu ko wër, ni ñu bëggee woon alxuraan, ni ñu ko fonke woon, njabootu Sëñ Tuubaa yi tamit ni nu mel ci alxuraan. Fi ne nii Tuubaa dong lañ gis ak dëkki Sëñ Tuubaa yi ñuy jàng alxuraan ba noppi di ko bind. Do fa fekke se la fi des. Nit ñaa ngi mokkal alxuraan, waaye mokkal alxuraan ba noppi te di ko bind, di ko bind te duñ ko gis, Sëñ Tuubaa rek lañ ko gis. Toog na bis, Sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nettali na ko, nee na Sëñ Tuubaa toog na 27 fan ci weeru baraxlu, yor génne kayit yu bari, daal di leen: "Xam ngeen lu ma bëgg?" Ñu ne ko: "Déedéet." Ah Mbàkke, waaw, ñoom sax daawuñu wax loolu. Mbàkke de suñ ko yittewoo nañ koo xam ngir taalibe gi. Mbàkke yittewoo nañ koo xam. Mu ni: "Damaa bëgg kaamilu alxuraan bii daal, ku ne na jël aw lef, ngeen bindal ma kaamil. Balaa ñoo dugg ci ramadaan daal, ngeen delloo ma kaamil bu mat sëkk." Xoolal tàggat googu, maanaam ab kaamil ay nit bind ko, kenn ku nekk bokkul ak sama borom barab, ñu taxaw fi ñu taxaw, ñu ne: "Yow jëlal nangam, yow jëlal nangam, yow jëlal nangam." Te kenn ku nekk fa mu jël fa nga war a taxaw xam nga fa. Biñ ñëwee, sëñ Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nee na biñ ñëwee ci 29, maanaam duggaguñ ci koor, nee na ci tisbaar ñoom ñëpp dajaloo noonu jébbal Sëñ Tuubaa kaamil bu mat sëkk. Bokk na tamit ci fonk gi mu fonk woon alxuraan, sëriñ bi maanaam nii ñuy bindee ñun nii, daawul bindul alxuraan nii. Maanaam suñ doon bindu alxuraan, sëñ bi daan wax ni këyit wu gàtt, këyit wu ndaw bu ci kenn bind alxuraan. Maanaam ñun dañuy def li léeg-léeg di tënk nii, sëñ bi nee na këyit wu ndaw bu ci kenn bind alxuraan. Da ngay gis sama classe gi dañuy bind bind mu xat, bind mu ndaw. Sëriñ bi nee na dee leen bind, dee leen génn xaraf yëpp. Maanaam daa nga ci Tuubaa sax ngay gis seeni mbind, xaaf gi ñu koy ubbi, miim gi ñu ubbi ko, haa gi ñu ubbi ko, may ko jëmm. Sëñ bi nee na alxuraan kenn waratu koo bind ci bind mu ndaw. Daana def tamit bu ñuy bind alxuraan, sëñ bi da daan tere comme nga bindee fii tàmbalee ci cat lii ba fii, sëñ bi da daan tere ku bindee alxuraan noonu. Nee na da ngay bind ci digg bi ngir ngay am fooy téye. Sëñ bi day bañ ngay téye ci alxuraan ji, day bañ nga ciy teg sab loxo. Xoolal ni mu fonkee woon alxuraan, maanaam day bañ boo bindee ba noppi li ngay bind ngay téye fii alxuraan ji. Nee na da ngay bind fii, da ngay jël këyit bu yaatu nga bàyyi lu toll nii. Su ko defee yow li ngay téye sa loxo, sa loxo buy tegu du tegu ci kaw alxuraan ji. Maanaam noonu la fonkee woon alxuraan. Kon maanaam yonent bi li mu waxoon ni ñi jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale ñoo gën ci nit ñi. Nañ xam ne kon sëriñ daara yi ñoo gën ci nit ñi. Xam naa am na luñ ci amoon yéene nag, ndax wanaa ak sëñ Xaadim ne ko man de Sëriñ Tuubaa ak alxuraan dafa bokk ci mawdu yi nga xamante ni ci ma dàqal la tey day soññee. Day soññee lool. Moom bokkoon na tamit, am na bis ku ñëwoon ci sëriñ bi ni ko: "Mbàkke de, sama doom ji jigéen ji de, su doon góor la ñu ne mat naa dem daara, mat naa dal alxuraan." Sëñ bi ni ko: "Bi mu dee jigéen nag?" Maanaam bi mu dee jigéen nag mu nopp. Sëñ bi ne ko: Jàng alxuraan góor ak jigéen ñëpp ci yem." Daara alimul xabir gi ngay dégg muy ndam, sëñ Daam Abdourahman Lo nekkoon fa. Sëñ Tuubaa njabootum gu góor gi ak gu jigéen gi yëpp yëpp da leen fa daan andi ñu jàng alxuraan. Soxna sax ñëw na ci biir sëriñ, kër sëriñ bi, ñu jox ko ko ngir mu fay sàkku si ngërëmul Yàlla. Comme ñun xamee soxna suñ indi, sëñ bi yóbbu ko ci daara ji mu dem jàngi. Maanaam sëñ bi daan na def loolu. Soxna soo xam dañ ko indi ci sëriñ bi ngir mu sàkk si fa ngërëmul Yàlla, sëñ bi jël ko joxaat ko sëñ Daam Abdourahman Lo ngir mu mottale fa njàng ba alxuraanam. Kon jàng alxuraan, saxaaba yi nga xamante ne ñoo ko daan def, Seyna Ousmane rawewulu ci. Léeg-léeg nga dégg ñu naan Seyna Ousmane Zunnurayni, ñi naa borom ñaari leer. Seyna Ousmane léeg-léeg ñu dakkantelee ko ñaari doom yi Yonent bi alayhi salaam yi mu denc, waaye nag borom alxuraan tamit toog bokk na ci Noorayni googu mu amoon. Seyna Ousmane bokkoon na ci ñi gënoon mokkal alxuraan. Kon jàng mokkal nag ñi ko Yàlla jagleel bariwul, maanaam ay jenn ci ay gaayam la, waaye ku ci farlu, Sëñ Tuubaa daana wax ni àdduna amul lu fi jar am doom mu war a jàng alxuraan mokkal ko nga koy def loo leneen ba mokkalu alxuraan. Sëñ Tuubaa nee na lu fi jar ci àdduna loolu amu ko, amul. Ñun li ñu xantewoo mooy gaawantu sunuy doom jàng école ngir mën a am teraanga defal ñu ko. Kan moo la wax kooku dana la teral? Kan moo la wax ne bu jàngee alxuraan ba mokkal ko du la ci teral? Waaye ñun li ñu yittewoo mooy jël sunuy doom yi tel leen a yóbbu école. Ñun daal li ñuy def daal, da ngay gis ku ci magum jëmm di dund daara, di soli bàyyi laata dama ko ñëw, waaye su amee doom li muy xëntewoo moom, boo laajtee ñu ne yóbbu naa ko école, jardin sax la koy njëkk a dugal. Nga loolu du taalibe, ndax tamit nit ki mënoo gëm dara ba noppi te doo ci jiitu. Li nga gëm da nga ciy jiitu. Waaye am sa doom nekk ci daara ji, dugaloo ko ci biir daara ji ba noppi yóbbu ko école, Doomi daara, doomi jàmbur yi ñu koy jaaral si yow di la dugal ci daara ji, boo amee xel tuuti war ngaa xam ni loolu yënuwul maanaa. Suñuy doom nañu jiital ci ñoom alxuraan. Bu ñu jiitalee ci ñoom alxuraan, njàngum nasaraan mi weesul, njàngum nasaraan mi weesul. Mën na leen a jël ñu dugal leen ci daara ji ñu jàng, buñ mokkalul tamit ñu dem ba sori, suñ noppee ñu jël leen ñu jël. Ndax njàngum nasaraan métier la rek, métier la rek. Kenn ku ci wàccub liggéey ñu naa laan nañ ko yóbbu ci maître ba ko doon jàngal. Maître bu ñëwee yaakaar naa bu ñuy maanaam du jege sax sàppe su njëkk sa. Nit bu jàngoon ba soutenir doctorat am sax, professeur université bu ñëwee su jàngul alxuraan ca ginnaaw lay nekk. Lu ñuy def, imam na ñëw wala ustaas na ñëw, kii moo daan ustaas bi ko daan jàngal wala kii mooy imam bi ko daan jiite, loolu rek la ñuy wax. Te imam li tax ñu koy fonk alxuraan ji rek moo tax. Kon loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Li ñu sëñ bi xam naa am na yu ma ci bëggoon a leeral sax ci wàllu sëriñ bi ak alxuraan, waaye nañ ko tënk rek. Li nga xamante ni ndax daara ji suñ ci nekkee tamit di dund ak taalibe, kon loolu tamit yella na ñuy waxtaane loolu. Ak taalibe nag, Cheikh Ahmadou Fadal dafa waxoon ni nee na ak joo dégg dana sonal borom bu faatoo ba mu des ak amoonuk taalibe. Nee na moom sëñ Fallou nee na ak joo dégg dana sonal borom bu faatoo ba mu des ak amoonuk taalibe. Sëriñ Mor Talla Fall doomi Cheikh Ibra Fall la, maanaam sëñ Tuubaa moo ko yar, moo ko tudd, yar ko, jàngal ko. Moom sëñ Mor Talla moom sax sëñ Tuubaa moo ko jar daan moo ko yar, da daan julli sax. Moo tax bi mu ñëwee kër maam Seera Fall, sëñ bi daan Cheikh Ibra daan wax ne ah moom de melow sëñ Tuubaa la yor. Moo tax daawu ko julli, daawu ko maanaam lijjanti ci julli gi mu daan jullee. Daan na am sax ñu ko daan laaj lu tax nga julli, mu ne cër yi ñoo ko tàmm, cër yi ñoo ko tàmm. Waaye daawu ko def ngir diingat wala xeeb li muy li garaaw ci Baay Faal buy julli. Maanaam léeg-léeg nga gis nit contesté ka ni ab baay diw de ab Baay Faal la te day julli, pourtant araamul. Waaye bu ko defee ngir moom ñàkk doyloo gim ñàkk doyloo moom na xàcc, kon na xàcc dem feneen. Cheikh Ibra moom kum doyul bu ko jox sa bopp. La mu waxoon nag sëriñ Rijal Seck ne ko Rijal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo mën a gis Ibra Fall raw na. Mu ne ko waat Rijal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo mën a dégg Ibra Fall raw na. Mu ne ko waa Mbàkke, Ibra Fall lu mu def? Ndax sëñ Rijal sëñ Tuubaa moo ko woo ba mu ñëw, mu ne ko Rijal, yow de dama la xanaa xamu am caat nday ja da koy reewal, yow nag comme yaay caatum seex si, yow loola neex laaj ma. Moom sëñ daan na def loo sëñ Tuubaa lu baree bare. Sëñ Rijal nee na sëñ Tuubaa da ne ko booy ñëwati si man bul yëglu te bul tàggoo. Waaye sëñ Tuubaa daawul nekk koo xam da ngay ñëw di dugg ci moom nu mu la neexee yu mel noonu, moo la koy may, moo la ko daan may. Maanaam sëñ Rijal nee na damaa ñëw fekk sëñ Tuubaa di binni, maanaam di wax, mu ne mu dugg, mu ne ko Rijal, mu ne ko loo mën a dégg Ibra Fall raw na. Mu yàgg mu waxaat ko ni ko loo mën a gis Ibra Fall raw na. Mu ne ko Mbàkke, lu Ibra Fall def? Mu ne ko Rijal, Ibra Fall damaa def ni ma seen borom def, Ibra Fall damaa teg fi ma yàlla teg, moo waral mu raw. Cheikh Ibra nu mu def? Lim defoon mooy ab taalibe rek. Maanaam Sëñ Tuubaa mooy ki njëkk a wone ak taalibe sax, ndax xoolal li mu wax yonente bi alayhi salaam. Ak taalibe mooy nga fàtte sa daraja jox sëriñ bi daraja. Sëñ Tuubaa doon la defoon yonente bi, dammi wa ahli wa awlaadi fidaa un lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Nee na sama deret, dammi wa ahli ak sama ñoñ. Moom Sëñ Tuubaa ku fonk ay taalibeem la. Xam nga deretam mooy boppam, mu ne ak sama ñoñ, door a wax ay doomam. Xoolal doom yi troisième position la, dammi la wax, sama deret, wa ahli ak samay taalibe, sama ñoñ, wa awlaadi door a wax samay doom. Daan ni lépp jox naa ko yonente bi ay addiya. Ñu ne ko nooy def? Mu ni abdan xadiman lahu. Nee na damaa doon jaamu yàlla, waaye nag di xadim ci yonente bi alayhi salaam, liggéeykatu bi yonente bi alayhi salaam. Loolu moo di taalibe. Boo demee ci alquran suratu xujuraat, suñu borom dafa wax ni ba muy wax ak saxaaba yi dañ leen laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Yéen de bu leen waxateeg yonente bi alayhi salaam di mel ni kuy wax ak seen morom, bu leen di waxateeg yonente bi seeni kaddu di gën a kawe kaddu yonente bi. Wala tajharu bi xawlin, bu leen di ko sorxo sorxo ay wax, di ñëw ci yonente bi di wax te laaju leen. Loolu mooy ak taalibe. Bu leen ñëwati ci yonente bi di wax te laaju leen, bu leen ko sorxo sorxaate ay wax, bu leen di wax ak moom ak di toog ak moom waxtu wu mu leen neexee, da leen bàyyi ba mu yittewoo leen ngeen door a ñëw. Suñ borom moo ko wax. Cheikh Ibrahima moom Maanaam yoon woowu la wone. Boo demee ca barabam, suñ borom li mu wax ci alxuraan: hal adlukum ala tijaratin tunjikum min al azab, ndax duma leen tegtal yoon woo xamante ni da leen di musal ci sawara? Ñëpp bëgg nañ yoon woowu. Ndax duma leen tegtal yoon woo xam boo leen ci jaaree da ngeen di mucc ci sawara? Ñu ne aha kay. Mun tujaahidu fi sabilillahi, da ngeen di jaayante ci yoonu yàlla. Ñu ne ko nu ñuy jaayante? Mu ne bi anfusikum wa amwaalikum, da ngeen di jox yàlla seen bakken, jox ko seen alal, jox lépp seen borom. Loolu moo di taalibe. Cheikh Ibra amul dara. Al muridu laa yamliku say an wala yamliku hoo say an. Ab murid mooy koo xam moomul dara, maanaam moom dara moomu ko, waaye moomul dara. Moom yiliful dara, waaye dara yilifu ko ku dul sëriñ bi. Ab murid, isil muridu laa yuridu abada siwa rida rahmaani. Man nga ni siwa rida rahmaani, man nga ne xayru rida rahmaani. Siwa rida rahmaani xaysu xasada, xayru rida rahmaani xaysu xasada. Murid mooy koo xamante ni ngërëmul yàlla rek lay sàkku, ngërëmul yàlla kese lay sàkku. Moom yitte woowul dara, moom dara, waaye dara moomu ko tamit, sëriñ bi moo ko moom. Cheikh Ibra nag maanaam noonu la defoon sëñ Tuubaa bi mu jébbuloo. Xam naa du jar ndax tam bi du ci Cheikh Ibra sax, donte ak taalibe moom kenn mënu ko waxtaane te doo génn Cheikh, te doo tudd Cheikh Ibra. Waaye bi muy jébbalu, dafa am bis bi mu jébbaloo ba noppi, même Cheikh Issa Diène sax noonu la mel. Cheikh Issa Diène ku amoon ak taalibe la, ku gëmoon sëñ Tuubaa la. Cheikh Issa Diène moom bis bi mu ñëwee jébbalu sëñ Tuubaa, ci la am ngërëmul sëñ Tuubaa delluwaat. Loolu moo di taalibe, pas-pas ci la rawee. Ndax maanaam bis bi mu jébbaloo, xam naa loolu sax day indi ay xasas yoo xamante ni day jël waxtu, te it xamuñu niñ ko waxee sànq rek waxtu yi. Maanaam Cheikh Ibra bi muy jébbalu, ndax waxal na ko boppam, sëñ Moussa Ka dafa wax ni mos say xibaar ak njébbalam bay wax ni yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raasi ko joxe ko say pexe ba woon ko ab maanaam mos ci biir, maanaam wan ko tegtal ya fa moom, sëriñ bi wan ko la fa moom. Maanaam bi mu ñëwee ci sëñ Tuubaa lay wax foofu, mu xam ne gis na ko ka ko moom, mu daal di fab mbiram joxe fa, daal di fab mbiram joxe nag. Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa, ku mokkaloon alxuraan la, ku déggoon xam-xam la, ku amoon baatin la. Waaye bi mu ñëwee ci sëñ Tuubaa, maanaam dafa jëloon xam-xam baag lépp jox ko sëñ Tuubaa addiya. Lu jafe laay wax. Maanaam Cheikh Ibra bi mu jébbaloo sëñ Tuubaa, bi mu ko da ko ba ko jébbal lépp, maanaam Cheikh Ahmadou Bassir dafa wax ni maanaam sëñ Tuubaa bi mu jébb si Cheikh Ibra bi mu jébbaloo ci sëñ Tuubaa, da ko wax ne ko maanaam li ma fiy sàkku su ma ko amul rek ci yow la. Sëñ Tuubaa daal ne ko li nga fiy sàkku soo ko amul ci yow la. Cheikh Ibra daal ni sëñ Tuubaa àdduna gii soxla mu fee am lu toll ne kaaf ak pitax. Cheikh Ahmadou Bassir nee na bi Cheikh Ibra demee ba seex ba barke bi wuy si ko, nit ñi di daw di ko wut si, Cheikh sëñ Basiru neen dafa dem ci Cheikh Ibra daan ne ko yow yaa waxoon sëñ Tuubaa, ne ko yaa ma nettali ni yaa waxoon sëñ Tuubaa maanaam àdduna si soxla woo fi am lu toll ne kaaf ak pitax. Sëñ Basiru, Cheikh Ibra ne ko ba léegi nii soxla woo ma fee toll am lu toll ne kaaf ak pitax. Daan ne ko bi ma jébbaloo ci sa waajur bu baax wa, maanaam suuf si ma taqoon bi ma jógee, suuf soos mooy barke bi ma wuy si, waaye la ma sëñ Tuubaa di xaare dara jógee gu ci. Maanaam Cheikh Ibra nee na maanaam li am ci àdduna, barkeb sëñ Tuubaa bi moo ko laal ba bi mu jógee, maanaam suuf soosu taqoon ci ay tànkam mooy xéewal gi Baay Faal yi xéewloo fii ci àdduna. Waaye sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra ak waa këram moom li ñu war a am dara jógee gu ci. Maanaam day mel ni luñ kastale denc ko ëllëg yowmal xiyaam. Moom la sëñ Musaa Ka wax ni mosani leen lii aw ban la, mbana gi laalaguñ ko, li junniy ñay la. Nee na mbana guy def junniy ñay lañ sóor. Mbana googu nag nee na bu ñu wëlbatee, xam nga léeg-léeg soxna di togg ceeb, maanaam ceeb bii tuuru ci suuf ñu, maanaam li tuuru noonu ne si sëñ Musaa Ka nee na murid yi lii ñuy xewloo fii ci àdduna la leen sëñ Tuubaa di fàggul ëllëg, nee na dara jógee gu ci. Mbana gu sóor junniy la ñay la te dara jógee gu ci. Waaye li ñuy xewloo fii ci àdduna mooy xéewal yi ngay gis nii, maanaam xéewal yu bànneex yi ngay gis ak yéene kii, nee na mbanaguñ la laalagul la tuuru ci suuf rek mooy li ñuy xewloo. Waaye sëñ bi nee na moom boo demee ci xasida ak Hama Suleymaan, maa masahunna la dun zul arsi anshaha shay'un min al wasfi wasfin wala zaati.
Mir'aatu azwaajiha abdaanuhunna naam is nuuni abdaaniha yusri siraajaati. Nee na urul ay ni yooyu taaru ga nu taaru, maanaam seen borom kër yi suñ bëggee seetu dañuy ñëw taxaw jàkkaarloog soxna si. Soxna si maanaam leer leer gi nekk ci soxna si, borom kër gi ci lay seetoo. Nee na seen maanaam seenu taar jéggi na dayo ba kenn mënu koo misaal. Waaye doy na si bu ñuy misaal ab taar, koo xamante ni da ngaa taaroo taaru leeral leer ba nga xamante ni kii seetu day ñëw taxaw ci sa kanam di gis boppam ngir leer. Kon loolu la ñuy xaar ëllëg, waaye xéewal yi Sëñ Tuubaa yi moom kenn laalagu ko. Sëriñ bi nag, ni ma ko waxee sànq, ak taalib moom moo ko njëkk a woote. Daana wax tamit ni daa yàllaahi maanaam jafewul, maanaam woote ci Yàlla, jëme ci Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na jafewul. Ñu ne ko Mbàkke lu jafe? Mu ne bi isnihi ji moo jafe. Woote ci ndigalu Yàlla moo jafe. Woote ci ndigalu Yàlla nag, Sëñ Tuubaa nee na amarani rabbi bi an shariha bi anna nii malaazumun wa mafzahun. Nee na sama borom moo ma digal ngir ma woote, ngir man kat làquwaay laa, wéeruwaay laa. Te ku nam ma tax ak àdduna ak alaaxira, Sëñ Tuubaa nee na fallu yëluusu bii, nee na faw nga aju ci man. Moo tax ba Momar Anta Sali bi mu fi jógee ci ama sachin, sëriñ bi yor daara ji, ndax naka jekk dafa jàngoon alxuraan ba noppi di ko jàngale. Waaye nag nee na suñ borom moo digal yonente bi alayhi salaam mu wax ko ne ko rabbi asxaabaka bil himma, yow Ahmadu yaral sa waa kër ñi ci yitte ju leen di jëme ci Yàlla, waaye bu leen yemat yarati bi darsin faxat, maanaam ci njàngum kese, waaye nag na nga leen yar kenn ku nekk li Yàlla ci moom mooy tërbiye ko, def ci moom ak taalibe. Ak taalibe nag lu metti la, lu jafe la. Cheikh Ibra daana ko wax, ak taalibe lu metti la, lu jafe la. Sëñ Mbay Jaxate nee na di nga gis nit mu tëb dee, waaye nit du tëb mukk doon ab murit. Nee na ndax ak taalibe dafa jafe. Nee na dee li muy metti metti lépp, amuk taalibe, doonu murit bu amuk taalibe, nee na moo ko gën a jafe. Nee na ak taalibe moo gën a jafe dee. Kon lu metti la, lu naqari la. Yow koo xamante ni doo yilif dara, loo yor jox ko sëriñ bi, jox ñëpp war ma te sàkkuwoo kenn ngir ma jox la war ma. Ñun ñii ñëpp léeg-léeg ñaari xasida la ñuy mokkal rek, koo ci jox loxo, boo ko newul sëñ diw sax mu mere la, defe ne àgg na. Te it gis nga kilifa yi niñ joxe war ma fi ne, ku ñu fiy dégg lu mu am war ma, lu ñu koy jox daraja, bu ñëwee ci sëñ Sidi Moxtaar ci suuf rek lay toog, ci suuf rek lay toog ngir ak taalibe. Ñoom daraja jooju ñuy joxe nag moo waral suñu borom dénkaat leen daraja jooju, maanaam cër yi ñu joxe, daraja jin jox, warmaal gin warmaal maanaam kilifa yi moo waral suñu borom. Sëñ Blaat daana ko wax ni boo yoree dara te antanoo koo jox kenn ngir Yàlla, nee na soo dee wër àdduna sépp, kenn du la ko antana jox ngir Yàlla. Kon ak taalibe lu metti la. Ni ma ko waxee sànq, sëriñ bi bi mu fi jugee, sëriñ Momar Anta Sali, ca déwén sa rek la yonente bi alayhi salaam wax sëriñ bi ni ko na nga yare say taalibe ci yitte te bañ leen a yarat ci njàngum kese. Sëriñ bi woote wooteem bu siiw boobu, daal ni koo xamante ne njàngum kese moo la fi indi, man ngaa delluwaat. Man Ahmadu de yamatuma ci njàngalem kese, dama bëgg a jàngale ak di yare. Ci li jiitu sax muy woote daara jooju, daan na def sëriñ bi bu nit musaana mokkal alxuraan, danaan wax ne lii mokk baax na lool, kawe na lool, waaye am na lu ko gën a màgg. Ñu ko Mbàkke loolu lu ko gën a màgg? Mu ne xanaa nekk ci yitte joo xamante ni da ngay àgg ci suñ borom ba malaaka yi suñ borom bu nuy waxtaan sax ngay dégg waxtaan wi. Nekk ci yitte joo xamante ni bu suñ borom di dogal ci lawhul mahfuz ji ngay dégg xalim ak suñ borom gi ni muy sàbbaalee. Ñu ne ko Mbàkke loolu lu koy maye? Mu ne xanaa yitte ji la jëme ci Yàlla ak taalibi rek moo koy maye. Kon li ma doon wax sànq, sëriñ Mor Talla Fall, Sëñ Tuubaa dafa génn fekk muy jàng xasida Jaalibatal Maraqib. Sëriñ bi ni tëll ne ana ku toog fii? Mu ne ko man la. Mu ne ko yow kan? Yow la kan? Man la. Day yokk, day guddal ay wax. Mu ne ko man la Mor Talla Fall mu Cheikh Ibra Fall. Mu ne ko looy def? Mu ne ko Mbàkke damay durus. Mu ne ko looy durus? Mu ne ko damay jàng xasida ak Jaalibatal Maraqib. Sëriñ bi ni tëll ne ko sa borom nee na nga wax loo ci loo bëgg mu defal la ko. Sëñ Mor Talla nee na ma ne dënn, waaye laata may tontu rek sëriñ bi ne ko Mor Talla neel ak taalibe.
Loo bëgg sa borom defal la ko. Sëñ Mortala nee na bi may xalaat rek, sëñ Tuubaa de ko Mortala neel ak taalibe, ak taalibe ci la lépp nekk. Kon ak taalibe mooy li gën lépp, ci la ñëpp di rawee tamit. Maanaam da ngay gis yeneen barab yi nga xamante ni sax du ñuy ay murit sax, dañuy góorgóorlu sax ka ñuy gën, ka leen di gënal, maanaam sëriñ bu dul ab murit sax, ka ngay gënal ci waa këram mooy ki amuk taalibe. Ak taalibe mooy nangu. Te lislaam maanaam dañuy faral di wax ne loo doonul dongo bi doo doon sëriñam. Ak taalibe nag mooy joxe sa bopp, jël sa dara yépp joxe ko te Yàlla rek tax, bañ cee sàkku dara. Sëñ bi li mu wax ci bari na dénkaanam yi mu ko wax, wax na ko ci maanaam Nahju Xadaayil Xaaj, maanaam nit ñett rek la: ki la mag nga jox ko cërub mag ngir mag gim la mage, maanaam ki nga maaseel nga def ko ni sa bopp te Yàlla rek tax, ki nga mag nga jox ko cërub rakk, yërëm ko, warmaal ko. Loolu ku ko dee def moo di ak taalibe. Ak taalibe bu ko tubaab bi doon wax mooy savoir vivre, maanaam xam nooy dundee ku ne, ku ne nga jox ko cër bi ko Yàlla jox. Loolu nag dafa metti te dafa jafe, ndax ay nit lañ, te sa xol bu defaruwul mënoo amuk taalibe. Xol bu defaru dëgg mooy doonuk taalibe. Maanaam ak taalibe day nekk ci sa biir, day nekk ci yow, sa biir kër sax, li soxna yi waroon a taxawee sax, sak taalibe tax nga di leen ci yërëm te Yàlla rek tax. Maanaam ak taalibe bu newee ci yow, dafa am koo xamante ni ci jamonoy Sëñ Tuubaa dafa nekkoon ci daara ji ba yeewi ko, nekk ci këram, sëriñ bi fasal ko. Ba bis maanaam mu daan rootloo, maanaam daan jekki-jekki di rooti, di rootal soxna si. Mu koy rootal, xam nga soxna yi ñoom dañoo bëgg lu yomb. Muy rootal soxna si, di ko rootal ba soxna si bëgg koo def nag, maanaam warugar. Bis nag, xam nga gars yi léeg-léeg suñuy commencé am relation, dañuy commencé soppiku. Da ngay gis gars yi suñ yemee ci yow kese, boo ñëwee loo wax rek ñu d'accord. Léeg-léeg bu ñu commencé ba génn, commencé am ay numéro téléphone yu bari, léeg-léeg ñu leen di woo di leen, gars yi dañuy commencé soppiku tamit. Maanaam waa ji nekk ci këram ba bis rek mu ni soxna si, mu war a rootal soxna si, ni soxna si, maanaam soxna si ne ko rootal ba, mu ne ko déedéet. Xam nga am na ci droit, ndax moom la suñu borom teg loolu. Soxna si di jàppanteeg ñoom ba sëriñ bi yëg jàppante gi. Sëñ bi ne ko loolu, mu ne ko dama ko daan rootal ci sama yéene, mujj gi mu ma koy sant. Comme dama koy sant nag moo tax ma defuma ko. Sëñ bi ne ko waaye loolu warut a tax ngeen jote. Comme que léegi yow daal weesoo goo, maanaam sa xol tojagul, kon bàyyil ñu yóbbuwaat la ci daara ji. Maanaam jàngoon na ba mokkal ba nekk ci daara yi tër bii ji ba yeewi ko ba am soxna. Sëñ bi ne ko comme yow sa taalibe dafa des daal, kon bàyyil ñu yóbbuwaat la ci daara ji, defaraat la ci taalibe ci daara ji. Borom kër la, sëñ bi delluwaat. Nit daana ñëw jébbalu ci sëñ Tuubaa, nga des ak taalibe, sëñ bi yóbbu la ci daara ji ñu tërbiye la. Daaray jàng nag, daaray tërbiye bokkul. Daaray tërbiye, sëñ Saaliw daanaka, sëñ Saaliw comme li ma wax sëñ bi sànq rek, ku mënoon a yare la, ku mënoon jàngale la. Da nga daan gis biir kër sëñ Saaliw ci jamonoom, kër gi da daan bari ay dongo lool. Dongo yooyu, lim daan tekki, maanaam sëñ Saaliw boo musaan andi dongo jox ko ko, dongo bi léeg-léeg mu def fa weer, léeg-léeg mu def fa 2 weer. Am na ñoo xamante ni daan na def biir kër sëñ Saaliw at. Loolu da daan jaaxal sax nit ñi. Léeg-léeg nga daan gis nit indi doomam mu nekk kër sëñ Saaliw at, sëñ bi du ko yóbbu ci daara ñi naa diw de sëñ bi ni mu ko fonkee mooy ba sëñ bi mooy nangam. Fekk sëñ Saaliw li mu ca namm kenn xamu ko, moom kese ko xam. Daan na ko nettali ni xale buñ ko andil moom sëñ Saaliw nee na maanaam xam na ban melo la yor. Sëñ Saaliw ko xamoon nit la. Su musaana téye xale bi ci këram, da daan jàngat xale bi ban façon la, ban genre xale la. Su dee ku ñeme coono la, sëñ bi da koy xam. Bu dee ku tàyyel la, sëñ bi xam. Su dee ku ragal xiif, sëñ bi xam. Su dee koo xamante ne dafa nangu xel mi neex na, sëñ bi da koy xam. Su dee xel mi naqare na, da koy xam. Maanaam da daan caractéristique, maanaam melo yi ne ci moom, sëñ bi, sëñ Saaliw da ko daan téye. Moom du xam ni sëñ bi nga koy jàng, waaye sëñ Saaliw da ko daan téye ci insaaniya rek laa wax rek, maanaam du ci baatin. Sëñ Saaliw da ko daan téye ci àdduna ba xool xale bi ban façon xale la. Loolu la ko may moom dafa jaar ci tërbiya moo tax. Ak taalibe rek moo taxoon. Bu ko mosaana xam nag ba noppi, daal ni kii yóbbul ma ko ci diw, kii yóbbul ma ko ci diw, kii yóbbul ma ko ci diw. Xale.
Bu nekk melo wa nga yor da lay yóbbul sëriñ daara boo xamante ne moo war a dindi lool ci yow. Su dee xale bu ragalum njàng la, danaan yóbbul leen ma ko ci diw. Su dee xale bu muus la, mu ne yóbbul leen ma ko ci diw ndax jàng ba gaaw. Su dee xale bu ragal coono, mu ne yóbbul leen ma ko ci diw. Xale boo xam ba ci xale bu feebar sax, sëñ Saliou bu ko daan joxe danaan sëriñ ba ko yor téye ko, waaye nag ku maanaam ku dafa feebar bu ko kenn teg ay coono. Am sëñ Saliou ku amoon ak taalibe la, boo amul ak taalibe doo xam noo yore ay taalibe. Maam sëñ Saliou ci noonu la doon dox. Beneen bi nga xamante ni moom laa ci bëgg a leeral mooy ñun nii ñuy dundee nii ci daara yi. Xam nga am na loo xamante ni dañoo nekk ci dëkk bu doy waar. Léeg-léeg nga gis nit mu góorgóorlu teel a ñëw ci daara ji lool, waaye bu amee daanaka 20 atam du ko fekk ci daara ji. Maanaam loolu suñ jamono yi ñun suñu génération bi aw sas la boo xam dañ maanaam défi la boo xam ne maanaam mbir la moo xamante ni ñun dañ ko war a régler, dañ ko war a régler benn yoon mu jeex. Daara yii ñu nekk nii da ngay gis tout tànk yi bu ñuy nekk xale danañ leen indi ci daara ji, waaye ku ci xaw a dëgër rek daanaka day daw daara ji. Li koy loolu moo waral loolu. Kon moo wax ne ci sunu ñun ñii ay responsable la ñu war a dindi loolu, ndax ñenn ci ñu ci baree bari bi ñuy nekk tu tànk ci daara ji lañ nekkee tu tànk. Daara ji nag dafa metti te dañ ko war a muñ. Bu dee mag la sax da ko war a muñ. Da ngay ñëw nga guddee ñun la sëñ bi, nga gis xale boo xam daanaka mën nga koo jur, mën la sëñ bi temps yi yow da ngay guddee ñëw daayira wala da ngay guddee ñëw si daara ji. Soo amul ak taalibe doo ko muñ. Su ak taalibe ne ci yow nag bànneex lay doon ci yow. Wala nga gis koo xamante ni léeg-léeg mu def loo xamante ni sax ab tout tànk bis bu ci waxee mu def mu defee ni dafa war a mer. Damaa jàpp ne war nañoo weesu ñun fu ñuy meree. Ak taalibe mooy nit koo xam ne dafa defaru ba meratul. Mer ñàkk mer nag ak ñàkk fayda bokkul. Nit mën ngaa régler li ngay régler te doo mer. Kon ak taalibe lu metti la. Da ngay ñëw ci daara ji guddee ñëw ñu ne la sëñ bi li ngay guddee bari na. Nga ñëw ñu laaj la sa alal. Nga ñëw guddee ci daara ji. Léeg-léeg nga dem sax soxna si di kaas, sëñ bi yow waxtu wi ngay ñëw nangam, xam nga ñoom yooyu la ñuy def. Da ngay bokk ak ñoom toolu sëñ Tuubaa bi ba pare léeg-léeg nga nekk ci yëngu yi, boo demee cant wala nga dem fenn ñu lay message rek sëñ buñ leen toppee duñ dem fenn. Ñun dañoo ànd ak ñoom di liggéeyal sëñ Tuubaa, waaye ñu dénk ñu leen duñ maanaam dénk ñu la maanaam soxna si dénk ñu ko sëñ bi, sëñ bi lañ dénk soxna si. Kon yéen soxna yi ngeen bàyyi loolu xel, bàyyi leen gaa yi ngeen di gàllankoor. Su waa ji guddee ñëw daara ji léeg-léeg mu am réunion ba 2 heures du matin ngay kare kare message, bu ñëwee tamit nga ne man lii xaw ma ko, di commencé seen yooyu ñu ñun ñëpp a ci yem. Lu ñi ci amagul moom xam naa ni xamaguñ la gaa yi daj, waaye ñi ñëw ci daara ji gaa yi nan leen góor nan leen fonk bu baax a baax. Gaa yi lu ne la ñuy daj, da ngay guddee ñëw fii nga ñëw ci daara ji gaa yi ne la sëñ bi nangam ak nangam sa si metti nga xëy war a dem ca tool ya, guddi gi nga ñëw soxna si di kaas. Kon ak taalibe rek moo la ci mën a sauver. Ci daara ji ak taalibe, ca kër ga ak taalibe, barab ba ngay liggéey ak taalibe. Ak taalibe moo la mën a musal ci tentative yi am, maanaam barabu liggéeykaay ba ngay am lu lay dikkal te lewul sax, ak taalibe moo la ci mën a musal. Kenn ku ci dëggal ci ñun boo amee taalibe barab ba ngay liggéeyee bu la neexee xëyee fa costume sax, maanaam li tubaab yi wax port vestimentaire amul solo, ba melo wa ngay sol amul solo, maanaam li ngay sol amul solo. Sëñ Modou Aminta daan na ko wax, daan na wax ne nit melul ni muy waxee, ni muy jëfee rek la mel. Nit melul ni muy waxee, ni muy jëfee rek la mel. Maanaam li ñuy wax amul solo, la ngay sol amul solo, xamul am solo la ngay jëf. Solal sax moo xam lu la neex, solal tëni bul sol baylaat fa ngay liggéey, lu mu ci mën di doon boo ko defee tamit ak taalibe bu nekkee ci yow boo fa yendoo suba ba ngoon duñ jaar sax sa tur, dan lay wormaal te Sëñ Tuubaa rek tax. Sëñ Tuubaa moo def loolu ci ay taalibeem. Wahab lanaa makaarimal axlaaqi maxat taxabubim bila shixaaxi. Kenn ku fa nekk ci dig taalibe, ab taalibe déggoo gi ngeen di déggoo, bëggante gi ngeen di bëggante, soppante gi ngeen di soppante moo waral ñëpp dañ lay wormaal. Su waxtu julli jotee nga am fulay ak fayda ju toll ni bàyyi la ngay def dem julli ji. Su dee da ngaa war a def la ngay def, moo alxuraan la, moo xam mbind mooy jàng, moo xam looy def, nga am fu lay def ko. Waaye tamit nit du ñàkk léeg-léeg ak tooñ, nit dikkal la ak tooñ. Yonent bi alayhi salaam li ñu dénkoon Seyna Abu Hurayra, daal ne ko yow Abu Hurayra kaay ma dénk la. Mu ñëw mu ne ko na nga war ma na nga jokk ku lay dog. Maanaam loolu lu naqaree dégg la. Ki nga xamante ni daal Maanaam moom fu mu foo ko fekk dalay dog, maanaam bu doon ñëw sax mu jàdd ngir bañ a saafonte ak yow. Yonente bi nee na dee ko jox ko yow. Ki nga xamante ne ñàkk na laa warmaal, suñ yonente bi alayhi salaam nee na dee ko warmaal. Ki nga xamante ne lu ñaaw rek lay wax si yow, yonente bi nee na del wax lu rafet ci moom. Yonente bi ci taalibe ci la ñu bari tuubee dugg ci lislaam. Dafa am waajoo xamante ni daan bàyyi ba yon fu yonente bi musaana génne këram, muy jël mbalit di ko sotti ci buntu kër yonente bi, di ko def, di ko def, di ko def. Waaye suñ jëlee mbalit mi rek, yonente bi jël dindi lu ko, tuuri ko. Ba bis nag maanaam ñëwul tuuri si mbalit mi. Ca suba ga yonente bi nemmi ko waat ni ñëwul tuuri si mbalit mi. Yonente bi ne ki doon tuur si mbalit, ki doon tuur si mbalit mi fan yi, lu tax ñëwul? Dem leen nemmi ko ko. Bi ñu demee nemmi ko ci, ndeket dafa feebar. Yonente bi ko ni kon xaaral ma dem seeti ji ko, ndax dafi da am lu mu doon indi te loolu ñëwul, xaaral kon ma dem nemmi ko ji ko. Bi mu demee ne ko damaa man gis ne kat fan yi yëpp yi nga daan indi fan yi ñëwul, ma laajte ñu ne ma da ngaa feebar, moo tax ma ne naa ñëw seet si la. Mu ne ko giñ naa ci suñ borom ni, giñ naa ci waatu màgg suñ borom ni Yàlla moo la yónni. Daal di jëb, daal di wax ashadu an laa ilaha illallah, daa ne ko wa annaka Muhammadu rasulullah. Kon nit ki doo ko ne bàyyil li nga nekk te nekk ci li ma ne, da nga koy won wu yoon. Tut bu ñu neexoon ñuy koñ bi yëpp, bu ñu neexoon ñu soppi leen ci taalibe rek. Ay ndaw lañ, xam nañ ni ñuy jubban, waaye dañ leen won melo woo xamante ni dañ koy xemmem. Waaye nit bu ñëwee ci suñu biir tamit, la sëñ Blaat waxoon ne murit buy ñëw ñëpp war nañoo xam ne ab murit la. Nee na ku ko gis, murit buy dem, ku ko gis war nga koo sopp naa ndax murit yi. Nee na waaye bu ñëwee dañi ku ko gis war nga koo bëgg, waaye su ñëwee ba ngeen jaxasee nga sopp ko ngir melo. Nee na waaye soo leen toogee ba jëflantee nag, nga xam ni ku am fullaa gi nii. Maanaam murit buy dox noonu la war a mel. Li sëñ bi wax na ko sànq ci wàllu melo ak wàllu oyofal sa bopp. Sëñ Abdou Lahad bi mu doonee xalif sëñ Tuubaa, tailleur bi mu njëkk a woo ngir ñawloo ko baylaat, baylaat yi sëñ Abdou Lahad daan njëkk a sol sax daawul am, maanaam nii rek la ko daan def, dagg dagg poos yi. Dafa woo tailleur bi ne ko wutal ma mbubb moo xamante ni mbubbum koy liggéeyal sëñ Tuubaa la. Daal di mbubb mi bu mu am defar, maanaam baat bi rek da kuppatel baat bi, mu kuppati baat bi. Mu ne nga xam ne bu may liggéeyal sëñ Tuubaa, bu mu am, maanaam bu mu am kanam ak ginnaaw sax la ko sëñ Abdou Lahad waxoon, bu mu am kanam ak ginnaaw, bu ma ñëwee bu may liggéeyal sëñ Tuubaa damay ñëw rek sol ko rek dem, dara du ma téye. Mu inspiré wu ci waxi sëñ Abdou Lahad jooju, sol ñawal ko baylaat bii ñuy sol. Ginnaaw bi tamit mu ne ko na nga ci def loxo yoo xamante ne su may dox ñëpp dana xam ne muritub sëñ Tuubaa buy dox ak ne le. Moom sëñ Abdou Lahad noonu la amee woon ak taalibe. Xam da doy na sëkk misaal ci sëñ Abdou Lahad moom ak taalibeem. Bi fi Seex Mouhamadou, bi fi Sëriñ Tuubaa jógee, Seex Mouhamadou Moustapha nekk xalifa sëñ Tuubaa, dafa dem ci ndijaayam sëñ Amsatu Jaxate, daan ne ko Mbàkke, daan ne ko man de damaa bëggoon maak sama waa kër ndey, maanaam ay rakkam, mook sëñ Suwayb bi ak sëñ Saaliw yëpp, maanaam mook sëñ Suwayb ñoo bokk wenn waajuru jigéen muy soxna Mariama Jaxate, mook sëriñ Saaliw seen ñaari waajur yi ñoo bokk lépp, muy soxna Faati Jaxate. Moom sëñ Abdou Lahad dafa ñëw ni sëñ ndijaayam: man de amaguma doole ju ma doole, amaguma alal, li ma donnee ci sëñ Tuubaa laa bëgg nga jox ma ko, ma joxaat ko sëñ Modou Moustapha, def ko àddi sëñ Tuubaa, mu defal ma ko ci jumaay sëñ Tuubaa ji. Loolu ak taalibe moo koy may. Kon maanaam li ñu tënk am na sax benn ndénkaan boo xam ne sëñ bi da koo dénkoon murid yëpp. Amoon nañ sax yéene jàll, waaye xam naa gaa yi ñu ngi fi. Yooyu yëpp incha Allah danañ ko mottali. Li sëriñ bi wax: wala sutu saaxib xayra man yursidika wa naa i kullu saaxibin yuxlifuka. Maanaam nañuy bàyyi xel loolu. Jub bu la tëwee àndal ak ku jub, waaye tamit dëng bu la tëwee nag àndal ak ku dëng. Kon nañuy seet lu baax te dañ ci nekk te sax ci. La yonente bi alayhi salaam waxoon ni man kaana yuminu billahi wa yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut. La sëriñ bi waxoon nag ni haza zamanu axbaxu zaman li kasrati isyaan fil buldaan. Jamono bii li gën a wóor mooy nañ tëju te moytu fréquentation yi. Fi ñuy tëjee suñu kàddu tamit mooy télévision yi, média yi, internet bi, lu gën a sànq doomu aadama ci la bokk. Kon nañ ko bàyyi xel. Loo sonn sonn na ngay ñëw ci daara ji. Daara ji nag daara yi Sëñ Tuubaa rek, kenn moomu ko. Soo fi ñëwee boo fi déggee lu la neex, warut a tax Maanaam warta soppi saw doxin. Soo fi déggee lu la naqari, warta soppi saw doxin, muy góor muy jigéen. Ndaw ñi tamit nañ leen jàngal te yar leen, nañ leen jàngal te yar leen. Suñ leen jàngalee njàngum kese dañuy réeraat, waaye suñ leen jàngalee nañ ci boole yar leen. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Soxna yi ñu àndal tamit di liggéeyal Sëñ Tuubaa, nañ leen teg ci yoon. Sëñ Tuubaa de bi muy dénk jigéen bu jullit te jaarale ko ci Zeynab, dane ko sa diine mënta mat lu dul ni dangaa muur sa yaram wépp ci càngaay. Dane ko boo ko deful sa diine du mat. Léegi nag wax dëgg Yàlla, muy taalibe bu góor ba bu jigéen bi, léegi nit ñi nu leen neex la ñuy solo, nu leen neex la ñuy waxee, nu leen neex la ñuy doxee, te loolu moo dug taalibe. Soxna yi nañ bàyyi xel bu baax te xam ni Sëñ Tuubaa nee na soxna yi de bu def soxna su defaru, maanaam junniy ji góor yu defaroon ci, ndax soxna mooy waajur. Waaye nag li xew ci jamono bii, soxna si day muuru ba noppi, ñun ñëpp ay responsable dañuy bàyyi sun soxna yi di ko def. Da ngay gis soxna soo day muuru waaye cëram yëpp a ngi ci biti, moom daal bopp bi lay muur, yëre yi muy sol loxo yi day egsi fii wala loxo bi egsi fii, même loxo bi bu egsee ba fii sax baaxul. Loxo bi daa war a egsi ba muur ba ci tenqam, sër bi jot ba bu mënee buubu sax buubu. Waaye nag maanaam lu matadi daal baaxul. Nit nag booy def da ngay def lu mat. Comme yow bàyyi nga lee, da ngay seet la gën nga def ko. Sëñ Modou Aminta daana wax ni fu ni taggee baax gën dafaa sori. Maanaam muuru nii kese baax na, waaye muuru ba matale mooy moo loolu moo gën. Te nag cëri Yàlla yi mu ngi fi, te yéen soxna yi rek yéen a ko mën a joxe. Te nag suñu borom du jël maanaam li mu fonk di ko jox koo xamante ni dafa manqué ne. Kon nañu bàyyi xel loolu. Jublu ñëw soññ kenn wala waar kenn nag, waaye loolu dafa lëkkaloo akuk taalibe. Ak taalibe dafa yaatu, rawatina tamit soxna yi. Taalibe gi war suñ diggante ak suñuy sang nañ ko matale. Waaye nag defe ni maanaam ci boo génnee rek nga war a woon ak taalibe, loolu tamit nañ ci bàyyi xel te xam ni sang bi jiitu mooy sa borom kër. Nga war mal ko, fonk ko, teg ko foo xamante ni nag tegoo fa kenn, te Yàlla rek tax ak sa njaboot. Ñu nit ñu wormal leen, ndax ñoom bu ñu matoon duñ leen dénk. Ñun ci suñ biirub taalibe ci lañ leen war a mottalee. Waaye bu añ bi tardé nga kaas, waaye doo soññee mukk classe Xaadim Fay gi. Su soxna si xewal gi yeexee, soo ñëwee kaas, xam nga moom ñemewul xiif. Waaye soxna si léeg-léeg bu julli gi doo ko, bu julli gi kiyee sax te mu ne ko waaw nañ xewlu ba noppi door a kii. Donte sax sariya sax am na yoo xamante ne moom maye na ko, ndax yonente bi saa wax na ni maanaam la salaata bi xadri taami wala huwa yudaafilu axbasaan. Waaye yooyu yëpp liñ ci jublu rek ñu gën a dolliwaat nammaat suñu bopp te xam ni ak taalibe nag feek ñu ngi faatooguñu rek ak taalibe wàccaguñu sàkkuk taalibe. Xam naa ni waxtu wi xat na, te it ni ma ko waxee sànq waxtaan wi tënk naa ko, waaye dama amoon passage maanaam bañ ko kii, waaye liñ ci jublu rek mooy bëgg ñëpp amuk defaru. Jàpp naa ni ab soññee la boo xam ne suñu bopp lañ ci jiital. Kon ñoo ngi sant mbokki taalibe bu baax a baax, di leen jéggalu, di xam ni daara ji mook daara jañ nekk rek jenn la. Liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo ñu war. Kon nañ ci góorgóorlu te xam ne lu ne mën nañ ko fee amee. Kon suma salaatu wa salaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi radiyallahu taala anhum ajmain. Barke Borom Tuubaa.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñëpp di rafetlu jotaay bu baax, di ñëw ci question yi nga xamante ni ma fi jot a rot, mu toll ci juróom-ñeent. Xam naa dañ koy tënk rek. Bi ci njëkk mooy woor ba noppi di borosu. Woor ba noppi di borosu lay laaj.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Atlub minka al ilma qabla al amali faltaqini jahla wa xut li amali. Lii jut bi niyati ladaa ibtidaa shay'in fa anta waahida. Lii jut bi sabri fi ibadatil jamil xata utimmaha wa kun li bi jamil.
Habli fi ibadati ixlaasa bi muntaha wa habli alxalaas. Barka Seexul Xadim, barka Seexul Xadim. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziare, di rafetlu bu baax jotaay bi. Kon ngir njëkkante waxtu yi, dañuy dugg rek ci su'aal wal jawaab fi ma yataallaq bi shahr ramadan, muy laaj ak tontu lu jëm ci wàllu koor. Mu mel ni laaj bu njëkk bi dafa laaj lu jëm ci wàllu borosu ci koor. Kon borosu nit ki mun na ko def ci waxtu wi nga xamante ne bii jiitu na muy xëdd ak mel noonu, waaye nag amaa ci biir bëccëgu weeru koor taamu woon ko ci doonu lu gën. Bokk na ci yi nga xam ne dañ koo sib, te bu fekkente ne dara jàll na ci biiram, bu boobaa kooram day daal di dog, te bu boobaa fay war na ko ci bis boobu mu def. Ngir tënk carte bi, wallahu aalam.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Alaaji. Bi ci des mooy mu ne ndax woor ba noppi maanaam dina ci saxaar dina yàq koor wala déet?
Jërëjëf sëñ Cheikh. Bu fekkente ne saxaar la boo xam ne matt mun tàll mu romb ko, nga xam ne mënul ñàkk moom saxaar soo si dugg ko, kon boobaa kooram googu maanaam dana baax. Waaye nag bu dee saxaar soo xamante ne bii dafa dugg ci biiram te moom moo ko ci jublu, su boobaa kooram day daal di yàqu, bis boobu da ko war a fayaat ndax saxaar si egg na ci biiram. Kon bu dee mën na koo moytu mooy li gën, bu demee nag mënu koo moytu, bu duggee ci biiram fekk moo ko tey, koor ga day daal di yàqu. Wallahu taala alam.
Bi ci des mooy ku woor ba noppi di parfum.
Waa parfum la ëpp ci borom xam-xam yi dañoo gis ne xaj na dañ koo sib ci weeru koor. Luñ sib nag tekkiwul ne loolu dafa araam, waaye luñ sib mooy loo xam ne boo ko defee mën naa wàññi sa yool, waaye boo ko deful mooy gën. Bu dee nag nit ki ci misaal dafa jëm ci mbooloo te xaj na mun naa am na mu war a sangoo yu mel noonu sanguwu ko, wala mu am xet gu xeeñ goo xam ne xasaw na te mu leer ko ne maanaam mënul dugg ci biir mbooloo ma te mënul ñàkk jëfandikoo parfum, bu boobaa mën na koo jëfandikoo, waaye ci ak sibéet lay doon. Nga xam ne kon jëfandikoo parfum mënul yàqu koor, waaye li gën mooy nit ki bañ koo jëfandikoo, ndax koor liñ ci jublu yépp mooy toroxlu ak gën a jege suñu borom subhaanahu wa taala, te xeeti parfum day bokk ci maanaam lu jëm ci wàllu ak taaru yu mel noonu. Ñu ngi ciy jéglu bu baax, wallahu taala alam.
Ki ci topp mooy kii day laaj, moom day liggéey ci poussière, ndax sañ naa jël mentlato def ko ci ay bakkanam ngir poussière bay jàll wala déet?
Waaw, mentlatu li am solo ci koor mooy fexeel ba lépp looy jëfandikoo bu mu egg ci sa biir. Kon bu fekkente ne mentlatu yi ci maanaam paxi bakkanam rek fa lay yem, kon mën na koo jëfandikoo ngir mu mun koo aar ci poussière boobu nga xamante ne bi moom lay jëfandikoo, moom moo koy dugg. Bu mënee am tamit jël lu mel ni gant wala lu mel ni xeeti mouchoir yu muy def ci gémmiñam wala bakkanam ba poussière bi du mun a egsi mooy gën, mu bañ a bàyyi noonu poussière bi muy jàll, ndax bu jàllee bu eggee ci biiram kooram day daal di yàqu. Wallahu taala alam.
Kii day laaj mu ne soxna la buy laaj borom këram, fii ak waxut maanaam safaan ba rek borom këram du ko jox, maanaam fii ak mi ngi koy wax dëgg borom këram du ko jox, waaye bu ko waxee safaan ba rek borom këram maanaam jox ko. Ñu ngi jégal ci kàddu gi, mooy fen. Waaw, fii ak maanaam fene ko rek borom këram du ko jox. Ñu ngi jégal ci kàddu gi.
Waaw, xëy na soxna maanaam dagan na ci moom mu laaj borom këram pour borom këram di ko jox, waaye dañuy sàkku ci lépp mu doon mu tege ci dëgg. Bu dee nag lu jëm ci wàllu dépense la, dagan na ci soxna si bu fekkente ne borom këram dafa doon ku nay, loxo bi dagg ci ginnaawam, nga xam ne lam koy jox moom leer na ko ne lii mënu koo dépensé, dagan na ci moom mu dem jël ci alal ji, waaye na ciy jël nag lu tolloog lu mën a dépensé. Ci misaal, bu dee 5000 lañ doon dépensé ci kër gi, borom këram gis ne maanaam mu seetlu ne ku nay la, 2000 francs la koy jox, kon soxna si am na droit jël ci 3000 mottali muy 5000 mu dem dépense si, waaye nag amul droit dem jël lu ëpp lu muy dépensé, ndax ku mel ni Muawiya ak waajuram xawoon nañu mel noonu ci jamono yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam, te am na yum ci doon maanaam daganal ci soxna soosu pour mu di ko jëfandikoo ci wàllu maanaam dépense. Kon dagan na ci moom mu jël ko, waaye nag ama fen moom gënul. Fen moom du dagan lu dul ci diggante xañ nañ waaye dencante ci yu karaf kaf yu mënul ñàkk, waaye ci anam boobu mu ko waxee li gën rek mooy mu wax moo ko dëgg, xulil xaq walaw kaana murran. Kon wallahu taala alam, ngir bañ a guddal.
Waaw, kii day laaj mu ne woor ba ngoon julli woo, maanaam woor ba ngoon julli woo, lu ci lislaam wax?
Waaw, koor moom ponk la, mooy ñetteelu ponk ci lislaam, julli mooy ñaareelu ponk. Kon benn bu ci nekk du wàcc jullit bi, kon benn bu ci nekk boo ci bàyyi ak bàkkaaram. Kon koor Di ki def ki koor ba noppi te julliwul, maanaam mu xam ne kon def na bàkkaar bu rëy, muy bàyyi na bàkkaar ba def na bàkkaar bu rëy, muy bàkkaaru woor te julliwul. Te bu boobaa maanaam daan yu rëy dana ko ci dal, waaye teewul nag koor ga baax na. Waaye koor ga maanaam bu ko yeboo mu xam ne lu ëpp ci tiyaabay koor ga ñàkk na ko, ndax koor bokk na ci ay sartam mooy nga fonk julli. Kon def na bàkkaar bu rëy rëy rëy. Kon ñu ngi jéglu bu baax pour gën a guddal, wallahu taala alam.
Waaw, kii day laaj mu ne woor ba ngoon ba maanaam te naafila ko, ndax dina yàq koor?
Waaw, naafila mënul yàq koor, ndax naafila sunna la soo xamante ci jamono yonent bi tey bi salaa salaam la ko daan lañ ko daan def. Kon bi ñu ko gisee nii ci jumaa mi ngi amoon ci jamonoy Omar Ibnu Xataab, ndax moo ne woon ni'mal bidaa haasihi, lii de bidaa la bu rafet. Kon koor naafila mënul yàq koor, waaye li gën mooy nga def ko ndax dalay yokk si yaar, wallahu taala alam.
Kon kii day laaj maanaam yaay faal, maanaam fu mu jógee, ñi nga xamante ne dañuy wax ne dañuy def yaay faal, fan la jógee?
Waaw, xam naa loolu de buñ ko laajoon suñu mbokku maanaam Baay Faal yi mooy gën a kii, waaye daal ñu xam ne li am solo ci ab jullit daal mooy mu tënku ci ni ko sharia tëralee. Xëy na damaa jàpp ne liñ ne Baay Faal moo tax ñu bëgg a wuti soxna ci dem tuddee ko Yaay Faal, ci sunu analyse bu gàtt rek. Kon xañ na kee góor gi mu ñu ne Baay Faal, kon ñu bëgg wutal tur ku jigéen tax ñu tuddee ko Yaay Faal. Waaye lu mu ci munti, li ëpp solo daal mooy nit ki tënku ci ak taalibe, bu dee taalibe la, bu dee jullit la, mu tënk ñu li ñu ko lislaam tënk. Wallaahu taala alam.
Kon benn question bi moo ci des mooy bi ci ñi mujj mooy soxna si nekk si biir daara, maanaam waxinam ak definam ci biir daara nan la war a def?
Waaw, soxna si nekk ci biir daara nga xam ne dafa toll ci njàng di jàngale, kon waxinam ak jëfinam yëpp dafa war a tënku ci maanaam ni ko sëñ ba santaane, muy tënku ci nëxju. Nëxju nag soxna su ko jàng, jàpp naa ne say waxin ak say jëfin yëpp day dëppoo ak siraatal mustaqim, day dëppoo ak yar ak teggin. Kon saa su ne dafa war a doon royuwaay ba buy génn ci mbedd mi, maanaam mu doon koo xamante ne bii ku dëppoo ak lislaam la. Ndax damay wax ne ñooñu ay police lañ, day mel ni police rek, ndax police tey bu sàccee du yem ci ñu tëj ko, waaye dañ koy tëj ba noppi futti ko. Kon ki nga xamante ne dafa nekk ci daara ji tamit doonu soxna di tarbi wala mu doon góor yàlla, na jàppee boppam police boobu, nga xam ne kon lépp luy xeetu loi moom waru ko wàcc, waaye lépp luy xeetu loi moom moo ko war a sàmm, ndax moo ko war a digle. Kon lépp lu ñuy digle kenn war ko cee jiitu, ndax alquran moo ne atamuruna naas bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaab afalaa taqiluun. Maa ngi jéglu bu baax, asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Alaaji, laaj yi am na solo. Kon xam naa dañuy tënk foofu ndax jotaay bi moom moo ñu.